Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Ñu wax ci la sortie de Abdoul Aziz Mbaye, communicateur traditionnel, te ñu arrêté woon ko ci fan yi ñu passé ba pare bàyyi ko. Li ñu ko doon toppee nag mooy 150 millions yoo xam ne joxoon nañ ko ci jamonoy Covid 19 bi nga xamante ni dañu dajale woon 1000 milliards, mu nekk l'argent du contribuable sénégalais, ngir xeexee ko jàngoro jooju ñu doon tuddee Covid 19, di benn mbas boo xam ne dafa waroon àdduna bi. Kenn ku nekk nag doon def ay pexe yoo xamante ni daal moom nga koy xeexee. Ñun nag, 1000 milliards yu ñu dajale woon, Macky Sall daf ko séddoog ay xaritam. Xam nga, Macky Sall bi mu fi nekkee, comme j'ai l'habitude de le dire, il y avait deux états. Moom, il avait un état parallèle, mooy état boo xam ne mook ay xaritam la, ay goroom ak ñi nga xamante ni nangu nañ ko defal sale boulot, ay juge am, ay policier am, ay gendarme am, ak ñu nekk ci administration bi nga xam ne ñoom it nangu nañ ko defal sale boulot, ay communicateur traditionnel am, ay journaliste am, ay mbërëm. Macky daal benn mafia la amee woon au niveau du Sénégal, benn gang la amee woon, nekk chef de gang bi. Léegi nag ñu jël suñu 1000 milliards séddoo ko. Abdou Aziz Mbaye mi, ñu ne ci turu communicateur traditionnel ci lañ ko joxee 150 millions pour mu séddale ko les communicateurs traditionnels. Non, Sénégal dafa neex quoi. Maanaam Sénégal daal, yow da ngay yeew rek wut sa dara bu baax, sa mbaxana bu baax, di wër ci bureau yi, di dugg ko génn ci directeurs généraux yeeg ci ministères yi ak ñi nga xam ne maanaam ñoom daal ñu ngi ci nguur gi, ngay wër di leen tagg, di rogganti dara bi, naan nii, ñi naan ay mbay, ñi naan ku Yàlla baaxal. Ñu ne ñoom daal ñoom ñooy communicateur traditionnel yi quoi, te mosuñoo am métier, ah, kenn mosu cee liggéey, mais dañuy dem lëkkaloog nguur gu fi mënti ñëw, ñu leen di jox suuf, di tubb ci xaalis bi di leen jox, ñu leen di taggal seen ay maam. Ci jamono jooju nag, citoyen lambda bi moom dafay sonn. Pour mu am 150 mètres carrés, problème la. Pour mu lekk ba suur, problème la. Pour mu naan ba màndi, problème la. Pour doomam jàng école ci condition yi bien, problème la. Pour mu feebar faju, problème la. Pour mu jàng ba am diplôme, am liggéey, problème la. Maanaam daal benn association de malfaiteurs dirigée par genre président yu mel ni Macky Sall, ñoom ñooy nekk au sommet de l'État, dem dajale seen ay nit, mel ni ñoom ñooy Sénégal quoi. Këru diine yi dinañ fa am ay xarit, communicateur traditionnel yi. Léegi nag ñuy taggante ñoom seen biir nag, di jël alalu réew mi di ko séddoo. Waa léegi, au nom de quoi ñu ne yow communicateur traditionnel nga, yow ñu nekk ci benn pandémie boo xamante ni liñ ko war a xeexee, xaalis bi dañ ci war a jënd ay matériel médical, fexe ba oxygène am ci hôpitaux yi, fexe ba profito ci am un bon plateau médical, nga xam ne buñ ci jógee sax dinañ mën a am plateau médical bu baax, bu mucc ayib, jënd ci ay matériel médical yu baax a baax a baax a baax, parce que suñu hôpitaux yi dafa yàgg am problème. Te 1000 milliards du caaxaan. Loolu la ñu waroon a privilégier d'abord. Suñu paree, ñi nga xam ne ñoom ñooy néew di doole yi, nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, nga xam ne dañ doon liggéey te jamono jooju dañoo defoon couvre-feu, mënuñu woon liggéey, mais ñu dimbale leen ci ndimbal goo xamante ni ndimbal gu am njëriñ lay doon. Waaye ñoom dañoo jël xaalis bi séddoo ko seen biir, di joxante ay marché ci seen biir, parce que Macky Sall dafa waxoon ñu votel ko benn loi d'habilitation, muy def lu ko neex. Am na benn jigéen boo xamante ni 15 milliards lañ ko jox, jox ko 17 marché yi nga xamante ni amu ci benn notion, amu ci benn xam-xam, koo xam ne agence de voyage la amee. Ñu jox ko marché pour mu dem jëndi ay matériel médical yi nga xamante ni bu demoon Pharmacie nationale d'approvisionnement bi nga xam ne docteur Diallo bu Pastef moo ko jiite instant bi, docteur Seydou Diallo, bu demoon ñu jox ko ko ci prix bu yomb, mais daf leen faa teggi dem jënd ko feneen ci prix bu gën a cher. Exemple, ñooñu 10 000 lañ ko doon jaayee, yu bëri yoo xam ne soxla woon na ko ci matériel médical yi mu waroon a jënd. Pharmacie d'approvisionnement am ko, Mu ne du dem jëndee ko foofu, mais day dem jëndee ko feneen, def ay surfacturation. Bu ko waree jëndee 10 000 pharmacie nationale d'approvisionnement, mu dem feneen jëndee ko fa, jëndee ko 30 et quelques mille. Ceeb bi nga xam ne Mansour Faye da ko doon séddale, lépp ay surfacturation la. Ay tonu ceeb 1 million et quelque, te 300 000 lay jar tonu ceeb, bu tegee tuuti lay teg. Ay ministères yoo xam ne ça n'a rien à voir ak Covid, ay ministère de l'industrie di jël xaalis ay milliards di ko retirer nu mu leen neexee, comme bu Moustapha Diop bi di retirer ay 100 millions par jour, di yónni chauffeur am muy def lu ko neex. Am na benn association boo xam ne ay camionneurs ñoo ci nekk, mooy gros porteurs yi nga xam ne dañuy def transport de marchandises. Ñoom nee nañ dañoo bëggoon a participer ñoom à leur manière quoi ci mbas mi pour xeex ko. Ñu ne léegi na leen état bi solol essence ci seen oto yi, ñoom ñu wër di séddale vivres yi, mooy ceeb yeeg macaroni yeeg yooyu, tout ce qui est transport, même masque yu ñu doon transporter, gel hydroalcoolique yeeg satala yi pour raxasoog marcel yeeg yëpp, lépp loo xam ne daal dañ ko doon déplacer di ko yóbbu dëkk ak dëkk. Ñoom nee nañ seen participation mooy ñu ñëw indi seen oto, ñu solal leen essence, ñu livrer ko gratuitement. Mais gars yi dañoo bañ, dem louer ji ay camion seen biir ñoomi neen, ñoom waa association de malfaiteurs bi, ñoom waa système bi nga xam ne Diop Sy moom ci la bokk. Ay camion yam ñoo doon wër di distribuer vivres yi, te dégg naa am na ci camion yoo xam ne sax ay camion oto mbalit la woon. Mu nekk loo xam ne c'est maanaam c'est inadmissible, kenn mënul comprendre li tax ñu doon def yu bon yooyu noonu. Pour lan? Lan moo ko jar? Maanaam yow da ngay sàcc, di sàcc, di sàcc, di sàcc, di mucc deretu Sénégalais yi ba pandémie am, yow ngay fexe yow noo ci enrichir. Maanaam coronavirus bi am na ñoo xam ne ci lañ doxee am xaalis. Xoolal marché ceeb bi ki ko Mansour Faye jox benn naar boo xam ne yëngatuwul sax ci mbiru ceeb. Te jamono jooju Bocar Samba Dièye mu ngi fi, Moustapha Tall mu ngi fi, yeneen doomi sénégalais yoo xamante ni loolu lañ leen xamee, joxuñ leen sax marché bi. Ñu dem xool ñu leen neex ñu jox leen ko, te ñoo xam ne maanaam amuñ expérience sax ci wàllu woowu noonu. Loolu yëpp ngir ut ay bunt yoo xamante ni yow ci ngay luubalee xaalis. Xoola xaalis bi nga xamante ni dañ ne ministère de la culture dafa desoon, su ma juumul dañ ne xawma 500 et quelques millions la. Loolu la ñu wax. Nee nañ Macky Sall wax leen ne leen xaalis bi bu leen ko delloo, séddale leen ko ténor yi quoi, les ténors de la musique sénégalaise quoi. Souleymane Faye, kenn dina tudd ay ténor Sénégal de la musique sénégalaise te doo ko ci boole. Mais nee na moom 100 000 francs la jot, te Zeynul moo ko ko jox, benn claviste la, Zeynul. Nee na Baba Amdi joxu ko dara. Waa léegi 500 millions yooyu Macky Sall waxoon nañ ko séddale ténor yi, yan ténor lañ ko jox? Kenn mënta tudd lu mat 10 ténors de la musique sénégalaise te doo ci boole Souleymane Faye. Même six sax boo ko tuddee laa la wax de, six, damaa wax 10 rek ëppal, mais six mënoo kaa tudd te Souleymane Faye di ci bokk. Ci âge, ci wàllu lu mu def, liggéey ko, mu nekk liggéey bu rëy ci musique sénégalaise, marqué empreinte am ba ñëpp xam ko. Nee na 100 000 francs lañ ko jox. Waa léegi lan moo tax sax ñu jël xaalis bi di ko séddoo? Pour lan? Lan moo tax kenn ku nekk yow mënoo volontaire u defal sa bopp spot publicitaire, utiliser sa notoriété, ne lii maa ko participer pour sensibiliser sénégalais yi ñu respecter distanciation yi, ñu respecter mesures barrières yi, nañuy takk masque, nañuy laal gel hydroalcoolique bi, wala nañuy raxasu heure bu ñu génnee ci toilette yi? Mais yow da ngay nekk sénégalais, mbas mi ñëw, ñu war la fay yow pour nga mën a def sensibilisation. Mais loolu bokkul ci patriotisme sax. Moo tax Père Abdou Aziz Mbaye dafa waroon na sax am gàcca di toog Di wax ne ñoom dañu leen a jox 150 millions ngir ñu def sensibilisation. Loolu c'est une honte. Lii daal mënuñ ko tuddee leneen lu dul séddoo xaalis, ànd séddoo alalu réew mi, di jël di jox ay artistes. Baba Amdi mooy kan? Qu'est-ce qu'il représente dans ce pays? Nga jël 112 millions jox ko ko, ne ko séddaleel artistes yi ci turu benn mouvement bu mu amee bu tudd Reçu. Kon mouvement Reçu a reçu 112 millions, te am na artistes yu bari yoo xam ne bokk nañ ci mouvement boobu, nee nañ ñoom mësuñoo jot dara. Communicateur traditionnel yi, am na ñoo xam ne nee na mësuñoo jot dara. Paa Ma Ngóone, mooy paa boobu noonu nekk seen TV tam am xorom rek, Ma Ngóone Mbay la tudd foog na. Paa bi nee na moom jotul dara, te nee na moom dafa sensibiliser ba sonn, wax ba sonn. Waaye léegi su fekkee dafa am benn pandémie bu am, ñu ne léegi c'est la guerre, dañoo war a xeex ak pandémie bi muy Covid 19, mais am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla nekkuñ ay nit ñu ñàkk. Ñooñu, pourquoi pas ñu def volontariat, maanaam def sensibilisation ci seen tur bi ñu am, nga xam ne bu ñu waxee nit ñi danañ leen dégg, def ko rek te Yàlla tax, parce que dañ ko guerre la woon. Par exemple tey bu fekkoon dañoo toog Sénégal, benn dëkk ñëw rek def ingérence, dugg biir Sénégal, songu ñu guerre, mais ñun ñëpp on va prendre des armes pour xeex volontairement, parce que il s'agit de notre intégrité territoriale, il s'agit de défendre notre patrie. Waa léegi comme pandémie bi nag daf ñoo bett, songuñu, di def ay ravage ci àdduna bi, donte am na ñoo xam ne gëmuñ ko sax ba tey, nee nañ arnaque la woon, waaye ak lu mënti xew ñëwoon na. Waa léegi su fekkee da nga nekk sénégalais, nekk communicateur traditionnel boo xam ne ñëpp xam nañ la, wala nga nekk artiste boo xam ne ñëpp xam nañ la, nga am tur, wala nga nekk mbër, mais pourquoi pas yow jarut sax ngay dem ci télé ñu lay enregistrer wala dara, jëlal sa téléphone nga enregistrer sa bopp, dugal ko ci réseaux sociaux yi, sensibiliser sénégalais yi, wax ak ñoom. Soo amee as tuut, comme mbër bi nga xam ne mu ngi fayeeku, VIP la, am na xaalis, mu génnee as tuut ci la muy fayeeku, dem jënd ay masque, dem jënd ay gel hydroalcoolique. Communicateur traditionnel bi nga xam ne ñu ëpp ci ñoom am nañ xaalis, ñoom it ñu def lool. Kenn ku nekk 100 000 francs boo ko génnee, mën nga si jënd ay quelques masques, séddale, ñu filmer la, nga wane ne man kat sama waa koñ sax au moins lii laa participer ci mbas mi. Waaye yow loolu yëpp defoo ko. Xaalis bi ñu dajale, yow ngay fexe noo ci enrichir, yow noo ci amee xaalis. Te paa bi kat ci ay vidéo yam mu ngi ko doon wax naan bu kenn profité nag ci pandémie bi naan da ngay ut xaalis, loolu kenn du ko def. Ndeke moom li mu doon wax gëmu ci dara. Dem encaissé 150 millions, ñu jàpp ko, ñu ne Tahirou Sarr ma nekk kaso, nga xam ne ay milliards lañ koy toppee moom ci l'argent du contribuable bi nga xam ne luubal na ko mook Farba Ngom, ñu téye leen instant bi ci kaso bi. Nee nañ moo ko fayal 150 millions, joxe ko caution pour mën a génn. C'est du jamais vu. Waaye loolu ñun suñ ko déggee war nañ ko mën a gëm, ndax benn groupe la, ñoom ñoo far ñoomi nen, te benn objectif rek lañ am, mooy séddoo Sénégal, séddoo xaalisu Sénégal, séddoo suufu Sénégal. Léegi baadoole yi moom toog di gën a ñàkk, di gën a pauvre. Bu tawee seen kër yi inondé, seen doom yi di jàngee ci ay abri provisoire. Am ñoo xam ne bu ñu demee hôpital pour ñu jënd ticket 2000 francs duñ ko am, kenn du leen jël, ba dañuy mujj dee ci couloir hôpitaux yi. Léegi ay nit ñoo xam ne amaluñ Sénégal benn njëriñ lu dul daal ñoom nee nañ ñoom communicateur traditionnel lañ, ñoom ñu jël xaalisu sénégalais di leen ko jox. Mais kenn du Macky Sall, lépp Macky Sall la, parce que moom, comme j'ai l'habitude de le dire, Macky Sall, il fait la promotion de la médiocrité. Jàpp na ne képp ku am mbooloo rek war na mën a am ci yow dara ci côté électorat. Moom électorat rek. Macky Sall moom ni mu faloo rek moom la doon xoole. Da ngay sàcc xaalis sax, benn corps de contrôle épingle la, Macky Sall na la léegi demal nga politigal ma, nga jël xaalis bi nga def ci campagne, wala ma boole la ak justice. Da la doon chantage pour ses propres intérêts. Kon kooku nekkul nit ku baax. Moo tax su ma gisee ku koy défendre, dama naan yow bëggoo sax Sénégal. Sénégal daal mu ngi noonu, benn groupuscule de personnes Ñoo doon nekk di séddoo xaalisu baadoole yi, baadoole yi di gën a sonn. Kon Abdou Aziz Mbaye, li nga def teguwul fenn, yàgg ñi nga àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.